Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu di waajal nag li nga xamante ni mooy ziaru général ci xadara Cheikh Seydil Hadji Malick Sy ci biir kër Serigne Babacar Sy. Mbokk yi nag, waaye ñu ngi ñaan képp koo xamante ni yaa ngi seetaan Mame Ndokh TV nga abonné ci compte YouTube bi ngir compte bi am doole. Waaye mbokk yi nag, tey lan moo xewoon Tivaouane? Mooy le préfet du département de Tivaouane moo àndoon ak chef de service yëpp ñëw fii ci kër Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, ànd ak Khalifa Ababacar Niang, le président d'organisation de COSCAS, ñëw ànd ak chef de service yi di xool yi nga xamante ni moom la ñu war a mottali pour préparer ko ziaru général bi. Mbokk yi, di leen wax ni leen nag Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, xalif général des Tidianes, importance boobu la jox ren ziaru général bi. Préfet ngi noonu di waxante ak Khalifa Ababacar Niang lan la ñu war a def ci ziaru général ba lépp mucc ayib, lu jëm ci wàllu police, lu jëm ci wàllu service d'hygiène, lu jëm ci wàllu sapeur pompier, lu jëm ci loo xamante ni ci wàllu cet gi la, ci wàllu sécurité bi. Mbokk yi, mu ngi noonu, ren ziaru général dafay ala daw me. Lan moo ko waral? Mooy Seydi Mouhamadou Mansour, borom daara yi, moo daan wax naan ren dafa ala dawme, waaye ren dafa gën a ala dawme ndax dafa tombeek Seydil Hadji Malick di def 100 at ci biir suuf. Mbokk yi, mi ngi noonu di wax ni képp koo xamante ni sa xel a ngi ci Tiwaawan wala nga teg sa tànk ci Tiwaawan, Yàlla Yàlla faj say mbir zahiran wa batinan. Bu dee soxla, Yàlla na ko Yàlla faj, Yàlla na ko Yàlla saafara. Bu dee jàngoro, Yàlla na ko Yàlla saafara. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV di leen ñaan nag ngeen abonné ci compte YouTube bi ngir jëmmi Seydil Hadji Malick Sy. Mbokk yi, mi ngi noonu, ziaru généralu ren bii nga xamante ni Cheikh Sidi Aboubacar Sy dafa waxoon ne dañ koy def bisu tëbbuwaay. Seydi Aboubacar Sy dafa waxoon ne dañ koy def bis boo xamante ni bisu rangaase lay doon sa diggante ak sa sëriñ. Dafa waxoon ni bis la boo xamante ni bis lu raxasu bakkaar ba mu set bi ci la. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV ñu ànd dem Tiwaawan ziyaari Sëñ Babacar.